Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Live di teggi tuuma. Xam nga, buñ la fayee bor, def naa noonu lañ koy waxee, buñ la fayee bor te neexul, dafa fekk yow la nga leble baaxul. Xam nga moom li tax muy yuuxu nii, di mer, di xalangu, di bëlëbatiku, di prier ci biir otoom, pourtant tout le temps mi ngi koy def ay Sénégalais, tout le temps mi ngi koy def des patriotes à travers Ousmane Sonko, tout le temps mu ngi koy def d'autres Sénégalais à travers des émissions, ay waxam. Cheikh Yérim, kon gis nga, xam nga nu métti na, gis nga ni muy def, dafa saf sàpp. Cheikh Yérim, waaw, ñun li nga yëg nii bay yuuxu di wëlbatiku, ñun loolu la ñu yëgoon ba nga ñëwee jàkkaarloog Sénégalais yi ñuy dem élection présidentielle, nga ne Ousmane Sonko Tullow Oil da ko jox 129 millions xaw ma ñaata. Lu raw li nga yëg nii moom lañ doon yëg. Cheikh Yérim, li nga yëg nii ba tax ngay wëlbatiku ci sa biir oto bi di xaru, di génne ay course, ay kaamil ak di rey sa bopp, di génne ay téere alxuraan, te yow yooyu jigu la, parce que ba nga fi demee dëñ kumpa ci Ismaïla ne fa naan da ngay woor ak lënd ay jeudi, ñun fàtte wuñ de, teguñ ci 3 weer, 4 weer ñu tëj la kaso, nga naan ba may sekk xale bu jigéen ba fii la affaire bi dugg, fii la yem 2 centimètres, 3 centimètres. Gis nga, ñun lii lañ doon ressentir ba Ousmane Sonko jógee ne Sénégalais yi seen 94 milliards ñu ngi koy toje. Yow yaa génn ne amul, yow yaa génn doon wax Sénégalais di Ousmane Sonko li mu wax amul, waxul dëgg. Te pourtant Ousmane Sonko dafa ànd ak dignitéem de, ànd ak ngoram, ànd ak Yàlla ak dëgg, ne tekk. Ngay wëlbatiku, da ngaa dem seeti un milliardaire, ngay përier sa biir oto bi di daanu di xalangu mel ni gaynde bu ñuy jat. Man maa ngi naan, man li muy wax sax, man xam nga man moom ñun dañu am yërmande, maa ngi naan sa waay xoolal tali bi, parce que ñun suñu tali yi baaxul. Ngay përier di rey sa bopp, te chaque jour, chaque semaine nga toog lii nga dëkkee ak Sénégalais. Nga ne déet Sénégalais yi dee, nga ne dee 94 milliards yi amul, nga ne dee Ousmane Sonko alal la ci bëggoon, nga ne dee Ousmane Sonko 11 milliards la ci bëggoon. Ñun biñ lay déglu sax loolu lay def, c'est ce que ça fait. Ah, noonu la méttee nag. Te xam nga yow sa bopp sax kenn mënu ko vérifier, mais yow bii yii dañ ko vérifier. Voilà, nii la mel nag. Voilà ce que ça fait. Dañ laa fay sa bor rek. Encore que c'est à prouver, parce que yow sa wax kenn du ci dóor doom. Moo tax du ngeen ay gor. Boo doon gor doo weddi, parce que li nga lañ def te yi ngay def moom nga dëkkee ak ñun, dëkkee ak Sénégalais yi, fattuñu rek. Yaakaar na yow dëkk bi yépp yaa ci ëpp xam-xam, yaa ci ëpp diine, yaa ci ëpp xaw ma lan. Gis nga li nga ñaan noonu, ku ne mun na la ko ñaanal. Ay li la nit ñi di waxal. Non mais gars yi bu ñu la ko ñaanaloon sax doo ci génn. Gis nga ñun soxoruñu fii, yow amuloo lu la fi ñun patriotes yi soxore, parce que yoruloo ñun lu ñu bëgg. Gis nga nit boo koy soxore day yor loo bëgg wala mu jëm ci ngeen bokk yoon. Ñun bokkuñ yoon, soxorewuñ la dara, wallahi azim. Man chaque jour ma toog fii ne da nga am xam-xam, mais saay-saay nga, sa xam-xam bi amul njariñ. Waaw, man nag xaw ma woon ne da ngay lii di déglu leen. Dinaa lay conseiller, muy man muy axanatu ñuy wax ñëpp. Man li ma lay conseiller, bu fekkee bëgg nga sa xol bi, bu fekkee ni tu tiens à ta vie, booy dawal oto wala nga bàyyi ba dem sa kër ngay door a seetaan li ci réseaux sociaux yi, parce que réseaux sociaux yi du bari nga dégg fi lu la neex de. Voilà, mais li ngay def di ko waxee foo xam kenn mënu fa ñëw tontu ay temps d'audience. Barke Dembo Ndiaye, Barthélémy Dias, un jeune Sénégalais di xeex, ñëpp xam ne day xeex dëgg, nga bàyyi ba ñu ne élection jot na, yow loolu rek ngay xaar, nga ñëw toog jot biir jàkkaarloo, jàpp doomu jàmbur bi di ko yey, di yàq, di fen, di ruube, bëgg ñu jaay Soham Wardini. Nga yaakaar ne ñoolu ça fait mal, ah, ça fait mal, même bu dul Barthélémy Dias, ça fait mal à tout le monde. C'est comme ça que tu fais. Bi ñu fiy dem élection 2019, ngay ñëw naan yow dafa am yow say position moo la xañ li nga bëggul am. Cheikh Yérim, yow yaa ñu jaay livre Macky Sall bi 2019, yaa jaay Macky Sall Sénégalais yi, jaay livre Macky Sall bi, yow yaa ko def yow.
Yaa dawal promotion Macky Sall. Yow yaay ñëw bu dara xewee, Macky Sall def ay gaaf nga xam ne Sénégalais yi dinañ ko mere. Buñ ko naree mayee 100 %, nga ne Macky baal ma dem wàññi 40 % yi wala 30 % yi. Ñëw toog, waaw, réew mi démocratie nii, waaye Macky nag ni mu géré Covid bi, oh oh oh, Macky ni mu géré Covid bi garaaw na, chapeau. Ñëw dóor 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 ba mu la nee non, gars yi dañuy kii fii nguur gi, non, Sénégal buñ ko bëggee defar ne, mais nag ah gars yi non, loo ci mënti dégg nag moom Sénégal réewu démocratie la. Noonu ngay dóoree gars yi. Ah, loo ci mënti dégg, Sénégal moom réewu démocratie li am fii ah mën na soob réewu démocratie, réewu démocratie. Ça fait mal yooyu ngay def noonu, sa manipulation yi ngay def, ça fait très mal pour les gens qui ont compris. Akhenaton nag, xam nga Akhenaton man bëriwul lu may juboo moom, doon sama gain la, mais bii moom saf na sàpp, bii moom coup irrégulier bu garaaw la la dóor. Gis naa la sa oto bi ngay wëlbatiku di périer, nii la mel nag. Gis nga boo demee ci télé bi di wax, nii lay mel ci ñun. Ba nga toogee naan ñu 94 milliards yi amul, nii lay mel si ñun. Léegi nag encaissé rek, fair play, Champions League, fair play de, fair play rek. Nee naa leen am ngeen problème nga génération bi ngeen ko sekkal nii, yéen da ngeen am problème parce que yéen da ngeen lekk micro, ñun dañoo lekk ay rajo. Ñun rajo la ñuy dundee, rajo, télé, wax, ñun moom la ñuy dundee. Mais nag contrairement ak yi ngeen foog, xel la ñuy waxee. Ñun dañ leen di déglu léegi, déggatuñ leen rek. Ñun faawatuñu kenn, faawatuñu kenn. Laay bi du gudd. Léegi na gérer rek, voilà, na gérer. Fii kenn bañu ko, amuñ benn problème ak moom, soxlawuñ lu mu soxla, bëgguñ lu mu bëgg, bokkuñu yoon. Sénégal moom ku fiy wax ku ne gars yi tontu la, voilà. Ma gis yow ku moom bëy bi nga bàyyi buum bi, mooy justifier ne fii laa nekk, ku moom bëy bi nga bàyyi buum bi. Maintenant sécurité Ousmane Sonko, man dama bëgg ci ma ci bëgg a am ci am analyse boo xamante ne nii dama ko bëgg a jëlee ci beneen angle. Maa ngi remercier d'ailleurs ay kon ñas ñu ci doon waxtaan sànq. Gis nga sécurité Ousmane Sonko moom, boo ko tegee nii sa wet gi droite, jël sécurité Sénégal nga tege ko nii à gauche. Lii nag may wax nii, c'est un appel bu may def à tous les Sénégalais, du patriote rek ko moom. Xam nga Ousmane Sonko d'abord c'est un Sénégalais comme tout le monde. Amul lu ñuy bëgg ñun Ousmane Sonko ñu jox ko loo xam waru ko am en tant que citoyen. Déjà ñun xaaruñu loolu, xaaruñu loolu ci moom. De la même façon xaaruñu ko ci kenn. Ousmane Sonko bu defee loo xamante ne nii ah wóor na Yàlla ne dëgg da koo tere, yoon tere ko, xoolal li war a dal ci moom na dal ci moom, muy moom di membre Pastef ak ku mu mënti nekk, sénégalais bu ne. Il faut ñu comprendre loolu ba pare. Maintenant nag bu ñu comprendre loolu ba pare, li tax ma ne Ousmane Sonko sécurité am da nga koy tege nii, jël sécurité Sénégal tege ko nii, ils sont liés. Loolu la Yàlla def. Ku ko comprendre ok, ku ko comprendre ok, du menace du dara. Ñun li ñuy ñaan Yàlla, xam nga moom mooy lana, Yàlla na Sénégal am jàmm. Même Macky Sall buñ ko fiy jël si, nañ ko fi jëlee ci anam yoo xamante ni Yàlla na doon jàmm pour ñun, pour waa APR, pour tout le monde. Ñun town bu nice rek lañ bëgg, Sénégal yi di dund di happy. Alal bi nekk Sénégal, ku ci nekk sa wërsëg nga jël ko, Sénégal yëpp mën ci sentir seen bopp. En fait ñun soxorewuñ milliardaire, soxorewuñ millionnaire, du problème mu loolu, so yàqaluñu kenn, mais dañu bëgg ñu nekk ci dëkk boo xamante ku ci nekk la nga yelloon ñu jox la ko, ku def lu warta def yoon dal sa kaw. Loolu moo tax may wax ak ñi nga xamante ne ni par exemple jàpp nañ ne seen yoon nekkul ci politique, ñoom laay commencé. Ñi nga xam jàpp nañ ne faruma fen, sama yoon nekku ci, ñoo xam ne lijjanti seen problème, mais sénégalais la. Bu ngeen ko bu ku ci en fait dafa nekk loo xamante ne ni boo bëree ñu dal sa kaw, boo bëreewul ñu dal sa kaw. Boo nekkee un jeune par exemple, ñu jékki-jékki investir ci ganaar, affaire bi di dox di màgg, ngay dem di lijjanti say affaire, jàpp ne coowal Ousmane Sonko bi sama yoon newu ci, Macky Sall bu koy teg daan sax loolu patriote ñoo koy gérer, na ko gars yi xeex, yaa ngi nax sa bopp, parce que bés bu tàkkee du fa bàyyi sa kaaf gi, du fa bàyyi sa ginaar yi. Les entrepreneurs yi nekk Sénégal, yu mag yi comme yu ndaw yi, vous avez intérêt à taxaw pour réew mi ñu mën a jëm fu mu dem, parce que nit dina investir ay 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, affaire bi ba yegsee ba yegg fi mu jëm, di nga rëccu li taxoon nga toog di seetaan.
Di nga ko rëcc sa alal, di nga ko rëcc sa njaboot, di nga ko rëcc sa am-am ak ci lu ne, di nga ko rëcc sa bopp. Même les étrangers qui sont au Sénégal, qui regardent, qui suivent, qui veulent pas faire de l'ingérence en fait, qui regardent Macky Sall sévir, qui regardent le dictateur Macky Sall opprimer son peuple en fait, restreindre les libertés en fait. Vous êtes interpellés en fait. Que vous soyez, je sais pas moi, investisseur, que vous soyez entrepreneur, je sais pas, anyway. Mais sachez que ce qui se passe au Sénégal en fait vous regarde directement ou indirectement. Vous avez intérêt à ce que ce pays-là soit tenu de manière juste. Vous avez intérêt à ce que Macky Sall arrête sa dictature en fait. Parce que ce qui va se passer derrière en fait n'épargnera personne. Donc vous êtes interpellés. Sénégalais yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk bitim réew, jàpp na ñu ne ci diaspora bi ay patriotes kese lañ, tabax nañ suñu kër, tabax nañ suñuy entreprise, investir nañ foofu noonu, suñu yoon nekku ci. Coow li bu ñëwee, du fa bàyyi seen investissement, du fa bàyyi seen njaboot, du fa bàyyi kenn. Li tax may wax li du menace, du menace de, parce que Macky Sall li mu bëgg a def, man je connais lu mu dee dee, man xam naa benn bloc patriote yoo xamante ne nii bu bëggee teg injustice bi, dinañ ko jaay seen bakkan. Te ci jaay bakkan boobu lu ne xej na ci. Moo tax artu bi daf ci am solo. Moo tax nit ñi nañ bu kenn jàpp ne xeexu Ousmane su xeexu keneen la, parce que bu ne bu kalaatee du bàyyi kenn, du bàyyi journaliste, du bàyyi animateur, du bàyyi mbëru làmb, du bàyyi imam, du bàyyi élève, du bàyyi étudiant, du bàyyi mécanicien, du bàyyi médecin, du bàyyi kenn. Moo tax il faut que ñu interpeller ñëpp, parce que Macky Sall moo la gën a xam ne tey lépp lu dal Ousmane Sonko, fa ngeen comprendre, patriote duñ ko mayee, patriote duñ ko mayee. Ousmane Sonko buñ ko reyee, dinañ dem rey ñi ko rey. Après ñu bu après nag mun nañ ñu rey, mun nañu rey, ñu reyante. Buñ ko reyee laa ñu rey ñi ko rey, buñ ko gaañee ñu gaañ ñi ko gaañ, buñ ko xokkatalee ñu xokkatal ñi ko xokkatal, buñ ko laalee ci lu dul dëgg ñu defaat dañu defoon. Te bii mooy gën a pire, parce que wallahi azim, Ousmane Sonko bu génnoon di ñaan patriote di sax ñu arrêté, du ñu arrêté. Loolu bu boo ko Ousmane Sonko may nañ ko ko benn yoon, dootuñu ko ko may, dootuñu ko ko may. Te képp koo xamante ne nii takk nga ci nguuru Macky Sall, wax ji yaa ko moom ak koy mënti doon, bokkuma ci sax amul, parce que ni ngeen bëgg a téye réew mi nii mënatul continuer. Bu ngeen fi dof dofloo ba ñu xeex ak yéen, bu ngeen ñu ëppee doole, rey leen ñu ñun ñëpp, rey leen ñu ñun ñëpp, rey leen ñu ñun ñëpp, sinon dinañu reyante ak yéen. Parce que bu ngeen yaakaaree ne dañuy bàyyi Sénégal li ñuy bàyyee bàyyale nii, mu am benn groupuscule de personnes jàpp ay nit di leen noot, jàppee réew mi nu ñu ko neexee, di def loo xam du dëgg. Képp kuy nitu Yàlla xam dëgg, xam ne lii du dëgg. Cheikh Yérim toog ci télé bi di fen, télé Youssou Ndour bi di fen, journaliste yi di ruube, yenn kilifa yi daw seen responsabilité ndax dañoo guux. Ngeen yaakaar ne lii dafay continuer, c'est fini. Sénégal kenn dootu ko téye noonu. Ñi nga xam dañu jàpp ne ñun dañu violent, dañu réew, ndokk, merci beaucoup, ndokk. Ku ci nekk boo wéetee ak Yàlla, wéetee ak sa borom, xam nga loolu. Il faut que ñu xam ko. Ñun dañoo sonn ci tiit bi Ousmane dinañ ko rey ak dañ ko def lii. Bu ngeen ko reyee, ñu reyante ak yéen. Ku ciy wax ak Ousmane Sonko, ku ci génn télé di wax ak Ousmane Sonko, bind leen turam. Ku ci génnati di fen ci Ousmane Sonko, bind leen turam, xam leen fi mu dëkk, xam leen seen lépp. Bu ñu paree ñu xeex ak ñoom. Mais il est hors de question ñuy nekk ci dëkk boo xam nit ñi dañuy ragal dee, ragal ku leen rey, ñee nekk tranquille, ñii di tiit, ñii di daw, ñii di làqatu, te ñun ñëpp ñu nekk ay Sénégalais dëkk ci dëkk. Buñ ne démocratie la, police am fi, gendarmerie am fi, justice am fi, mais naka comment c'est possible ñuy dund loolu noonu? Dafa jeex, c'est fini. Nañ leen ko wax mu leer. Bu ñu fi laam-laame waatee ba jëm fi laal Ousmane Sonko, ñu xeex ak ñoom. Waa APR xammee nañ leen, xammee nañ autorité, xammee nañ ñi fi ne, ñu xeex ak ñoom fu mu yem neex, ñu rey ñu war a ñu rey leen. Après ñu nu ñu bëgg ñu def ko réew mi, ñun ñëpp ñu bokk ci yem quoi. Wa ilaa ñu teg réew mi ci dëgg, bàyyi may nit ñi jàmm. Ousmane Sonko, bu leen leere ne def na yéen a moom justice, dem leen yóbbu ko, ngeen dugal ko biir tribunal, ngeen atte ko, mu wax kii wax wax. Mais li ngeen bëgg a téye réew mi mënul nekk. Lu mënoon tax Ousmane Sonko war fi nekk di tiit, Nekk Sénégalais comme yéen, ngeen yor suñu alal di ko doxaane, di toj dëkk bi, di tukki, di def lu leen neex, tabax ay kër, takk ay jabar, di fooye suñu alal. Ñun ñu war fi nekk di tiit au nom de quoi? Patriote yi, bàyyi leen tiit bi, bàyyi leen ragal bi. Nañu taxaw temm pare, nañu taxaw temm pare. Bés bu ñu amaatee occasion deflante ak Macky Sall, ñu jëflante ak moom. Wa illaa mu teg réew mi ci dëgg, teg ko ci jàmm, mu gouverner. Amul problème, man awma problème boobu, na gouverner, dawal. Encore une fois, fitna kenn ñaanu ko fi, kenn ñaanu fi xeex, mais dañu sonn quoi, tiit, ragal ci loo xam du dëgg. Man je refuse de dund affaire boobu noonu, je refuse de dund affaire boobu noonu. C'est pas loolu, Yàlla teguñu ko en fait, Yàlla teguñu ko. Ba pare ñu ne politique la, mais loolu du politique. Ils vont continuer comme ça. Xam nga dinañ fi fooye affaire Barthélémy Dias bi, gars yi génn ñu xeex, après ñu bëgg fi indi ñuy àtte. Il faut qu'ils arrêtent. Macky Sall mënatul ko téye réew bi ni mu ko téye. Te Sénégalais yi nañu bàyyi ku jóg di xeex ngeen ne ko dafa violent. Fii violence amu fi. Fii kuñ fi dugg sa kër fekk la bëgg la néewal doole, nga jóg xeex, nga jóg jëflante. Kuñ fi fekk sa sëriñ saaga ko, nga xaru bëgg a rayante. Ku ñu fi fekk sa entreprise bëgg ko yàq, nga jóg xeex. Lan moo tax Sénégal ñu bëgg a jàpp ne Ousmane Sonko li muy dund nii lu normal la? Lan moo tax ñu jàpp ne Sénégal mënuñu ko soppi? Sénégal dafa métti, ñëpp ne dafa métti, ñu toog bàyyi ay nit. Sénégal damay gën a métti, ngay gis ñuy gën a caaxaan, dem Dubaï yóbbu fa ay rangu, ay maam góor jasaaka. Sénégalais boo jàkkaarloo ne ko jàmbaar, amoo fula, amoo fayda, mu simeeku rayante ak yow. Chaque jour ñu jàkkaarloog seeni moroomu sénégalais ñuy.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.